Bu wér di leen jox seen wàccuwaay, yéen waa Médina, di leen xamal ne seen doom a ngi nii, mooy Nit Doff Médina. Man la Nit Doff Médina. Xam naa ne yaakaar naa ñëpp xamee nañ tur boobu noonu, parce que li tax loolu, man ak Nit Doff ñoo bokk benn crew, benn crew rap. Kon man mën naa wax ci Nit Doff, parce que tey su Nit Doff, su rap Galsen amee fu mu àgg tey, grâce à Nit Doff. Nit Doff moo nekk hip hopeur boo xam ne day jël ay millions di ko def ci hip hop pour perte. Loolu keneen keneen defu ko fi. Ñun jël nañ ay millions, man ak Nit Doff jël nañ xaalis bu bëri def ko ci concert, pare bi nu tëggee pare dañu perte, te taxul mu bàyyi. Ay amoon na opportunité yu bëri pour toog France, mais defut loolu noonu. Sénégal la bëgg, comme man ni ma bëgg Sénégal. Nga xam ne maa ngi tey maa ngi créé petite entreprise boo xam ne mu ngi tudd Dieng Création Made in Sénégal, di ko créé fii Médina, parce que Médina laa nekk, di doomu Médina. Kon Nit Doff moom su bàyyee léppam France ñëw fi Sénégal ndax hip hop, moom hip hop da ko war a fay, da ko war a fay carrément, parce que li mu def ci hip hop jafe na. Benn nit koo xam ne def nga ko ci hip hop fii amul. Mën naa wax ne amul, parce que jël na ay millions def ko ci concert perte. Du benn yoon, du ñaari yoon, ba pare mu naan man hip hop laa bëgg. Même su ma demoon bay leb sax di ci def sax, danaa leb di ci def, parce que hip hop lay dundee, deretam hip hop la. Kon Nit Doff na dañ koy sant ñun, parce que tey li mu def nii tey jafe na. Rappeur yëpp nag actuellement nii, ban rappeur nga gis mu teg concert? Amul benn rappeur. Ñi fi nekkoon ñëpp di, man maa ko wax, Nit Doff Médina, rappeur yu mag yi fi nekkoon yëpp nga xam ne ñu ngi nekkoon fii nii di hip hop di rap, ñu bëri rap bi dee na fay, ñu toog dëxëñu, kenn defu ci concert. Avant corona ba léegi dégg nga benn rappeur mu def concert? Amul. Kon hip hop bi nan ko delloo njukkal. Ñi hip hop bi, ñi liggéey ba hip hop bi fay leen, nan génn seen moyen def ko ci hip hop. Mais waroo dund hip hop ba hip hop fay la nga toog rabatoo, parce que di dawal say business yu ndaw. Hip hop dafa nekk loo xam ne ñun moom, ñun moo tax ñu xam ñu. Man bi may jógee fii di dem ci gaal yi boobu noonu, sama tur àgg na foo xam ne àgguma fa, mais ñàkk moyen moo tax. Parce que tey su ma jógee ba dem ci gaal yi tey, grâce à hip hop moo tax, parce que samay moyen yëpp dama ko jël xëpp ko ci hip hop. Kon nañu jox hip hop li mu mérito. Entreprise bi ma créé, gëm sama bopp ak doomi Médina bi ma doon, parce que léegi dem naa ba nekk Médina, nekk nit koo xam ne presque mën naa ne lépp lu ma am, naa fi yaay, am naa fi papa, am naa fi kër, am naa fi lépp. Kër gi, c'est-à-dire mooy sama famille bi nga xam ne ñoom tey ñoom adopté, nekk suma yaay. Tey Médina lañ dëkk. Kon tey lépp lu ma am tey, maa ngi ko sant waa Médina. Den gërëm nag bu baax a baax a baax, den xamal ne leen seen doom mooy taxaw di wax, di leen ñaan ngir Yàlla ngeen gëm Made in Sénégal ak lu ma doon, ngeen gëm li nga xam ne moo nekk Sénégal gii nii. Téer bi nekk Europe di ñaw, li muy ñaw fii nii Sénégal amul. Fii lay jógee, nekk fi star, dem Europe di ñawal ay tubaab, bàyyi sénégalais yi. Pourquoi loolu? Pourquoi mënuñu retourner ñëw Sénégal, imposer lii nga xam ne moom la ñuy ñaw, uude bi imposer dàllam bi nga xam moom la ñuy sol, sunu yëf yi nu moom, bañ ko dem di ko yóbbu feneen, ñeen di ko jariñoo? Loolu nag li tax muy am, ñi si kaw ñooy jàppale ñooñu. Parce que comme ku mel ni man tey ubbi entreprise nekk fi Sénégal di dox ndànk-ndànk, tey jàppaleen ma, jàppaleen ma gaa, mais man kese nekkuma benn sën boo xam ne maa nekk ci kuude gi. Samay téeméeri morom ñu ngi ci, te wallaahi tallaahi mënuñu dem benn pas parce que amuñu ko leen jàppale. Na leen jàppale, man jàppale na noo man. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bëgg naa lépp loo xam ne mooy état bu ma dox, bëgg naa ma am beneen bu ma dox pour jàppale keneen, jàppale keneen, ba ñooñu noonu ëllëg ñu nekk ñoo xam ne dañuy jàppale waate. Man loolu mooy sama mébét.
Ñu gis tey rappeurs yu bëri ñu ngi fii. Suñu frère Kilifeu nga xam ne mi ngi ci kaso bi. Macha Allah, ni ngi koy ñaanal Yàlla mu génn foofu. Fi ko Yàlla teg noonu, Yàlla génnee ko fa. Lan mooy sa xalaat ci?
For real, ku baax la, ku baax la it, Kilifeu ku baax la. Wallahi tallaahi, Yàlla rek moo tax may wax. Ku gëm Yàlla la, te koo xam ne dafa liggéeyal hip hop, dafa kaas ba dugg kaso. Tey lu ko dal tey, mën naa ne hip hop moo ko teg, te hip hop delloowuñ ko njukkal. Ay fan lañ ci wax rek pare ci. Na gars yi taxaw ci tànki hip hop, tànki Kilifeu, mu génn kaso. Comme ni ñu taxawoo ñeneen, xam nañ ko, du ma tudd tur. Am na ñoo xam ne bi ñu nekkee jeel, kenn ku nekk saa boo xëyee da ngay wax ci moom, di bind ci moom ngir mu génn kaso. Kilifeu méritewul foofu noonu, na génn. Nit ku nekk mën na am heure nag erreur.
Erreur bi après ak ni ko nit ñi di kiyee, mais xëy na tey hip hop moo ko sonal tey ba tax tey lépp lu ko dal tey mu dal ko ci. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom fi mu nekk nga xam nattu la, Yàlla na ko suñu borom teggi ci barke alxuraan.